Jamin Silla.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Tey jëmb jëmb.
Waa jëm, waa jëm, maa ngi jégalu de te ni nga ko bindee ci arab.
Yéen a ngi ci Jaam bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw, doon def benn contribution bu ndaw rek. Di leen remercier, di kontaan ci liggéey bi, di naqarlu arrestation oustaz, ok merci. Arrestation oustaz Amadou Omar Sall, ndax ñun dañ koy suivre.
Salaamaaleykum.
C'est la première fois nag ñu wax ci yenn plateforme yi, mais yéen dañ leen di suivre partout. Maa ngi nii sama liggéey, mais xawma lu may def ndax di leen déglu. Kontaan naa bu baax a baax a baax a baax, di wax ni lu bari bu nu ko xamee ci diine bi grâce à axlu sunna. Bu nu mënee julli ñoom la, bu ñuy jéem kon ci julli bi ñoom la, bu ñuy gëstu tamit yéen la. Di leen remercier bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Kontaan nañ, ñu ngi leen di teewlu, ñu ngi leen di déglu ba bitim réew nag, mais kontaan nañ torop. Di nuyu oustaz Ismaïla Diallo, di remercier. Waaw, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Barakallah. Am na solo, jërëjëf, jërëjëf soxna si.
Kontaan nañ bu baax, ñaan Yàlla gën leen a dooleel ci àdduna bi yëpp. Waaw.
Amiin soxna si, jazakillah xayran, yal na Yàlla fay la yiw.
Jërë ngeen jëf. Voile su ma ko su ma porté voile rek yéen la.
Salaamaaleykum.
Gannaaw Yàlla, ren 2024 bii mois ci tabaski bi laa commencé porté voile.
Macha allah.
Dama daan def Yàlla minute tim xam na ko, lu ma am cheveux naturel la laan jar, mais teg naa lépp façon nag.
Yal na Yàlla dëgëral la.
Stigmatisation bu ne dañ koy dégg.
Wallaay da ngay muñ rek nga dëgër, incha allah.
Ndax waa ndax ñun famille bi ñu bokk dañoo bokk ñu am doole yor ay daayira ci tarixa bii ngeen di wax. Bañ naa ko ba sama maam mooy président bi, wallahi azim.
Ndeysaan.
Man dongu maa muuru ci sama famille, maa ngi ciy topp axlu sunna te yàggul, mais kontaan nañ daal. Xol bi fees na, c'est la première fois.
Macha allah.
Am na lu bari avoué naa ko oustaz Ismaïla, moom dañuy déggante des fois. Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi leen di teewlu.
Macha allah.
Lu ñu xam ci diine ji rek yéen la.
Yal na Yàlla gën la dëgëral.
Bu ñu bu ñuy bu ñu sëggee lu ñuy wax sax yàgguma koo xam.
Macha allah.
Salaatu bi ngay wax sax, salaatu Ibrahima sax yàgguñu koo mën. Gëstu rek ak di leen déglu. Lu ñu mën ci diine ji rek yéen la, parce que oustaz Omar Sall moom dong leen daan dégg muy wax ci yonent bi ak Alxuraan. Ñi ci des ñi leen daan topp bi ñuy nekk xale depuis 7 ans ba bi ñuy am ay 27 25 ans, tarixa yi leen daan déglu, di dem gàmmu, di dem ci yeneen, mais kenn duñu wax ñii la ñuy jàppee, nii la ñuy jullee, wala booy
Wallaay seen waxu maam rek lañ lay wax.
Déedéet, duñ la ko jàngal.
julli lii ngay def.
Duñ la ko mës a jàngal.
Waaw, première fois bi ma jullee jël samay loxo teg sama dënn, dan ma ko interdire, wallahi azim, ma bàyyi tiit. Mais bi ma ñëwee fii, voyage bi ma indi fii si Canada moo tax ma continuer di jullee noonu, mais dama daan sax ragal di ko teg sama dënn beeg yooyu. Après ci lañ ma ne bu ci ragal dara, nii la yonent bi daan jullee affaire yooyu.
Ndeysaan.
Jërë ngeen
Tarixa duñ la jàngal dara, adiya rek ak tagg seeni maam kese du la jàngal sa diine de.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf soxna Jëm.
Naam, xamuñu lépp nag, mais ñu ngi gëstu.
Macha allah, gënal gëstu, Yàlla na Yàlla sàmm la, Yàlla gën la dëgëral ci ngëneel.
Jërëjëf soxna Jëm. Keroog benn waay dafa ma woo, benn waay keroog doon wax ak man, mu ne ma non, mu ne weeru koor gi ba ñu commencé jàngale Bulughul Maram ci weeru koor gi ci xadis bi, nee na moom ku ko waxoon ni lii am na ci àdduna du ko mus a gëm.
Jazakillah xayran.
Maanaam lu mu jàng ci weeru koor gi yépp, nee na la mu toog ci weeru koor du ci suivre lam ci jàng ci benn mois, nee na toog da xaw ma ay 16 ans, xaw ma ay ñaata at mu nekk ko ci tarixa yi, nee na benn xadis mosu koo jàng ci ñoom. Te fii la dugg rek ci weeru koor gis ñuy jàngale Bulughul Maram kese. Waa ji léegi mu ngi ci Telegram bi, mu ngi jàng, mu ngi bokk di contribuer di jàng ci ñun ci Telegram bi. Nee na ci weeru koor la ñëw gis ñuy jàngale Bulughul Maram rek mu toog. Ba mu njëkkee ñëw sax dafa doon saaga. Nee na mu toog rek di suivre, di suivre, di suivre ba weeru koor gi jeex, mu topp ji ba mu jeex tàkk. Nee na mu jëlee fa loo xam ne nekk 16 ans nekk ko ci tarixa yi musu ko jàng. Nee na sëriñ boobu jébbul musul toog ba mu ne ko yonente bi nee na, ba mu ne ko Yàlla nee na, ba mu ne ko nii ngay jàppee.
Di ngay génne asaka. Nee na musul am. Ay mbëkk ak daano xataraay loolu rek la fa nekkee woon. Wallahu mustaan. Ñi wàcc lañ, mais ñan ñooy wàccee gaa yi? Bismillah. Muslim.
Da ngay xool yéen nga def modérateur.
Ko ahlu sunna noonu la de. Man mi bu may dugg sunna fekk maa ngi lycée, moo tawxiid mosuma ko woon dégg sama àdduna. Jàngoon naa mokkal alquran, fer iji et tout ça, mais diine jàngoo si lu bëri. Doo duggee sunna, chaque jour ñu ngi lay jàngal xam-xam, chaque jour, chaque jour, chaque jour ngay jàng.
Chaque jour da ngay jàng, chaque jour da ngay jàng.
En fait daara yi Sénégal ñu bëri duñ jàngale sunna, duñ jàngale pas-pas bu leer.
Mais kan moo supprimé ñaari yi?
Ñaari lan?
Kan moo supprimé ñaari soxna yi yéegoon léegi?
Xam yéegalaat leen. En fait comme ça tey daara yu bari tey Sénégal duñu jàngale pas-pas tawxiid bu leer. Ñoom lañ lay jàngal, dañ lay jàngal alxuraan. Léegi xale bi su demee ba mokkal, il est que ñu bàyyi ko tey mu jàng wala tey ñu jàngal ko pas-pas si temps bi nga xam ne si ni tey moom la nekk si daara ji di jàng.